Jilaani. Ñun tey ñu ngi fii ci Sénégal, depuis ba mu feeñee ñaata at, ñaata at, 800 yu topp, 50, 300 yu topp yoo xam ne ni ñu ngi taxaw di nàmpatal ci kan mooy Cheikh Abdul Qadir Jilani. Waaye xoolal mu feeñ nag ci programme bu yéeme, ndax ji nga soxna bu amee 60 ans, 60 at, ndax mu indi tout tànk dana yomb? Du yomb de. Seexuna Si Abdul Qadir Jilani ba muy gën a ci àdduna boobu fekk na waajuram bu jigéen Ummul Jabaar Fatimatu, ñu naan ko Ummul Xayri, am na 60 ans. Mu am mag bu ñuy wax Abdullahi mi nga xam ne su mag yi di waajuru yaayam, mu tuddee ko. Kon am na mag. Moom Seexuna Si Abdul Qadir Jilani nag mu feeñ ci weeru koor, daal di ànd ak mag ña woorandoo. Waaye at mooma Seexuna Si Abdul Qadir Jilani feeñu fa de. Nee na ñu ëpp ci histoire yi dañoo nee na soxna Fatima dafa nëbb histoire boobu li Seexuna Si Abdul Qadir Jilani def, ndax jigéen dina am lu muy gis ci doomam, du ko nungoo fësal, du ko nungoo wax. Waaye ba at ma dikkaate dañoo war a woor, gis ñu koor, ñu ne nañ leen dem ci koñ bi, am na surafa yi fi nekk ñoo xam ne nii li suñu borom bind rek ñu ngi ko sàkk ci seen maam yonent Yàlla Muhammad. Koroog la ñuy ñëw ci soxna Fatima ne ko ndax xamoo fi weer wi toll, asamaan si dafa lëndëm, mënuñoo gis jant bi, séntu nañ gisuñu dara. Mu ne leen sama doom Abdul Qadir ba mu xëyee suba ba léegi lekkul naanu, te daaw dafa ànd ak man wóorandoo ci 15 fan yi des wala 16 fan yi des, man mii Ummul Xayri damaa ànd ak moom daal di wóorandoo. Fan boobu waa Baxdaad ñëpp commencé nag xibaar ba daal tas ca Baxdaad, ñu ne wulida fii surafa waladun laa yarda fi ayaami sahri ramadan. Feeñ na ci, juddu na ci kër surafa, tout tànk boo xam ne nii du nàmp bëccëgu weeru koor. Kooku mooy Seexuna Seex Abdul Qadir Jeylaani. Sang bii mu feeñ ci atam 471 hijriya, miladiya 1078, daa di faatu génn àddina 561 moom Cheikh Abdul Qadir Jeylaani, tombé ci miladiya 111 61 67. Mu dund 80 at, 90 at, 100 at yu manqué 10. Waaye gis nga 100 at yu manqué 10 yi nii ci la liggéey liggéey bu am solo bii nii ba ñëpp di bàyyi xel kan mooy Seexuna Seex Abdul Qadir Jeylaani. Ndax tey ci Sénégal duñu natable kan mooy Seexuna Seex Abdul Qadir Jeylaani, ndax dañ fi fekk sang bu tedd bi Seexuna Seex Ahmad Bamba mu jël doomam daal di koy tuddee Seexuna Seex Abdul Qadir Jeylaani. Kon defe naa ne loolu firnde la ci génn gi mu génn dunya, nit ñi di ko tudde ay doom, di yëkkati seen xalima di bind ci moom. Gis nga 90 at yi nga xam ne moom la dund, bi nga xamee ne nag dund na, feeñ na ci dunya ci niif. Waajuram bu góor nee na génn àddina bi muy nekk ci biir waajuram bu jigéen. Ñaari riwaaye am na, ñi ne déedéet, moom de waajuram bu góor génn na àddina bi muy nekk ci tuut tànk. Waaye li ci mën a am, njirim la baayoo, donn na maamam Seydina Muhammad fi yàtti ci njirim. Sang bii nag juddu gisul waajuram, maamam Abdullahi daal di ko yar, jàngal ko xam-xam, def ci moom mbooleem téere yoo xam ne nii doomu soxna dina ko jàng. Seexuna Seex Abdul Qadir Jaylaan daal di koy jàng ci yooyu at, ba jàng na téere yoo xam ne di nga nekk mag te téere yooyu sax doo ci àggugul, waaye lépp mu dégaase ko jàng ko moom Seexuna Seex Abdul Qadir Jaylaan. Nekkal koo xam ne nii suñu borom da koo bind comme bindu maamam Seydina Ali, marbu mutawasatul qaama. Waaye Seexuna Seex Abdul Qadir Jeylaan nekkutoon ku ñuul kukk, nekkutoon ku weex, nekkutoon ku xonq, asmara raw ni melo bu rafet la yore woon moom Seexuna Seex Abdul Qadir Jeylaani. Moom Seexuna Seex Abdul Qadir Jeylaani maqruna ajibayni, boo ko gisee muy dox da nga koy jaa, da nga naan ndax Seydina Ali mooy dox ci sàklu bi, ci bind bi, suñu sang bu tedd boobu mu nuru maamam Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Daa sawtul jawhariya, di borom kàddu buy toog di wax.
Ki toog ci weyu tànkam ak ki mujj ca jataay ba, ku ci nekk buñ jógee kenn du laaj lu sang bi wax. Foo man di nekk la mu wax di nga ko dégg te dina dugg sa nopp, te bu duggee sa nopp day tàgg sa dënn. Kooku mooy sa sawtatu jawhariya di Seexuna Seex Abdul Qadir Jeylaani. Kii wa samtin bahiya wa qudran aliya, fu mu yëkkatee kàddu ñëpp bàyyi ko xel, ndax wa ma yantixu anil hawa gi maamam yone bi borom bi tabaraka wa taala waxal maamam Seydina Muhammad lan ko wax, lan ko waxal moom Seex Abdul Qadir Jeylaani. Xul nasmauka, waxal ñu ngi lay déglu. Kàddu kooku mu koy dégg, waaye gisul jëmm ji nga xam ne mi ngi wax ak moom. Kon gis nga mi ngi noonu ci Bagdad, jàng naa ba am téere xam-xam yu bëri ci tuut tànkam fees dell moom Seexuna Seex Abdul Qadir Jeylaani. Bis nag mu génn ci mbedd Bagdad yi di doxantu. Sang bi bi muy doxantu bis boobu mi ngi toog ba bisu Arafa, mu am 616 at. Ci la génn topp ci benn bàqara xarasa, bàqara boo xam ne dañ koy bayee wala ñu sàmm bàqara. Waaye koroog bàqara bi dafa ges Seexuna Seex Abdul Qadir Jeylaani na ko: yaa Abdul Qadir, maa li haza xuliqta wala bi haza umirta. Nekkul ne lii lañ la digal, nekkul ne lii moo tax ñu bind la. Seex Abdul Qadir Jeylaani di xool kàddu gi fan lay jógee. Bàqara bi nag bi gesuwaat ko na ko: yaa Abdul Qadir, maa li haza xuliqta wala bi haza umirta. Nekkul ne lii lañ la digal, nekkul ne lii la la sant yow Seexuna Seex Abdul Qadir Jeylaani. Te booba mi nga am 16 at di dégg waxi bàyyi may. Mu dëpp bi mu dëkkee moom Seexuna Seex Abdul Qadir Jeylaani, fa rajaatu, nee na moom mooy nettali de, fasxan ilaa daarina, ma ñëw ci suñu kër, yéeg ci satxa bi. Bu leen ci jamono ji bii dañ naan étage wala terrasse, taxaw ci kaw. Nee na bi mu taxawee ci kaw la gis nit ña nga xam ne ña nga taxaw taxawaayu Arafa. Mu nekk ci réew di gis meneen réew entre Jila Irak ak Makkatal Mukarrama. 17 ans mu taxaw di gis réew ak beneen réew, nekk ci réew di gis meneen réew. Nga taxaw ci Sénégal di gis ña nekk ca France ña ñu taxawee 17 ans. Ah, Seex daal Seex Abdul Xaadir Jeylaan daal di wàcc nag ci suuf ci waajuram bu tedd bi du soxna Fatima, ne ko: habani lillahi, ñaanal ma, jébbal ma Yàlla, mooy joxe ma ci, jox ma borom bi tabaraka wa taala. Soxna Fatima na ko: lu waral lool? Mu ne ko: ndax damaa bëgg a dem Bagdad, ma yokk sama àll ba siyaare gaa yi baaxee fa nekk. Mu ne ko: yokk sa àll ba, ndax xam na ne doomam ji di soxna di Seexuna Seex Abdul Qaadir Jeylaan di doomu soxna jàng ci xam-xam lépp peeg na ko. Mu ne ko: lan moo waral loolu? Mu ne ko: yaa ummi, man de maa ngi gis nit ñi nga xam ne ñi nga taxaw ca Arafa. Na ko: yaa ummi, nag bi damaa gestu na ma: yaa Abdul Qadir, maa li haza xulita wala bi haza umirta. Nekkul ne lii la la sant, nekkul ne lii la la digal yow Seex Abdul Qadir Jeylaani. Ñaanal ma ma dem wuti ji xam-xam. Koroog la soxna Fatimatu daal di jóg na ko: sama waajur doon ne woon naa ci moom 80 dinaar. Seex naa Seex Abdul Qaadir Jeylaani na ko: jox ma 40 dinaar yi, ndax booba am na mag bu ñuy wax Abdullahi Suumaani. Na ko 40 ci des nga teel ko sama mag bi, sama frère bi. Koroog la soxna Fatima daal di ñaw la nga xam ne mooy xaalis ba ci mbaggu Seexuna Seex Abdul Qaadir Jeylaani, ñawal ko téere. Ba muy génn nag, ana lan la soxna Fatima teg, ana yan kàddu la dé lay wax Seexuna Seex Abdul Qaadir Jeylaani? Ne ko: yaa waladi, yaa waladi, wa hahadatni ala siddiqi, maa ngi lay dégg ci dëggal, yaa ngi dem waaye maa ngi lay dégg ci dëggal. Fi kulli ahwaali, ci bépp jamono, lu mu metti metti, situation si lu mu tar tar tar, na nga wax li nga xam ne mooy réalité, na nga wax li nga xam ne mooy li am. Te booba nee na bi mu ko waxee loolu, kon foofu lan lañ ci war a jàngatee? Taalibe Xaadir war na nekk koo xam ne nii dëgg rek, dëgg rek, bañ a ragal dara lu dul dëgg. Lépp lu muy def na ko teg ci dëgg, lépp luñ koy laaj na wax dëgg. Ray ci kan sang bu tedd bi. Premièrement, li nga xam ne ci la defaree doomu aadama yi mooy kàllaamatul xaq, mooy baatu dëgg. Seexuna Seex Abdul Xaadir Jeylaani nag, yaayam soxna Fatima ne ko Maa ngi lay dénk nag ala siddiq, ci dëgg. Ànd ak moom bay génn di xool Seexuna Seex Abdul Xaadir Jeylaani ba càgg mu naan ko: wa haasihi l wajhu la araahu ila yawm alqiyamati. Gii kanam may gis dootuma ko teg bu mukk lu ëllëg yawm alqiyamati rek laay gis kanam gii. Loolu la wax soxna Fatima, loolu la wax Seexuna Seex Abdul Xaadir Jeylaani. Ma nga jóg di sàkku ci xam-xam. Lan la maamam Seydina Muhammad wax ci kii sàkku xam-xam? Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafay wax ne talabul ilmi, taalibul ilmi taalibu rahma. Kii sàkku xam-xam mooy ki nga xam ne jóg na di sàkku yërmande borom bi tabaraka wa taala. Te mu ne taalibul ilmi ruknul islam, kooku mooy kennu diine. Gis nga baas bi ñu toog, bu dindi woon beneen côté benee léegi mu wàcc, ña fa tooge daal di déplacé wu. Nee na kii nga xam ne mooy wut xam-xam nag mooy ki nga xam ne moo taxawaaye ci diine, ku taxawaaye ñeenti tànk, taxawaay bu jot mooy rukni diine, mooy kiitee diine. Wa yuqta ajruhu ma'a nabiyyin, te ëllëg yawmal qiyaama mu ngi koy fay ñi nga xam ne suñu borom da leen a déy te yónni leen ñu jotal risaala. Nee na nabiyina yooyu lay àndal ci fay. Seexuna Si Abdul Qaadir Jeylaani nag ngay génn dem di wuti ci xam-xam. Ana ñan la àndal? Benn njëgg bu daan transport, export, import, di def ay marchandise di ko yóbbu ci yeneen dëkk yi. Mu laaj ñan ñoo ci transporter marchandise di ko yóbbu Bagdad, ñu wan ko ko. Mu ànd ak ñooñu nga xam ne dañuy yóbbu marchandise bi. Bi nga xamee ne Seexuna Si Abdul Qaadir Jeylaani nee na ñooñu ñu ngi toll ci 60 personnes, 60 personnes. Ma ànd ak ñoom ñuy nekk ci àll bi di dox. Jamono ba nga xamee ne nag ñu ngi dox ba dugg ci dëkk bi ñuy wax Hamdaan, ba génn ko wa kunnaa bi ardi Fulaat, ñu dugg ci benn désert Manding. Nee na jamono booba nag am na 60 personnes ay agresseur. Kon njëgg ma mu àndalan doon dem, xamuñu lim ba ñaata la, dañoo jëm ci kàddu gi, xamuñu lim ba ñaata la. 60 personnes ñooy agresseurs yi leen karam sarkale leen, daal di leen di wër. Biñ leen wëree nag commencé di nungu seen alal yi. Koroog la ñuy nungu seen alal yi, ñëw ba ci Seexuna Si Abdul Qaadir Jeylaani, ñu ne ko: yaa faqir maa ma'aka, yow ko ñàkk ki lan nga yor? Seexuna Si Abdul Qaadir Jeylaani koroog la leen wax ne man de maa ngi arbaina dinaar, maa ngi 40 dinaar. Agresseur bi ne ko: way na hiya, fan la nekk? Mu ne muxitat fi dulqi taxta ibti, ñu ngi ko ñaw ab téere ci sama poqtaan bi. Nee na bi ma ko waxee loolu, agresseur bi dafa defe ne man dama koy saboté, ani astaxsi bii fa tarakani, mu defe ne dama koy saboté, dama koy kokkuli, daal di may bàyyi. Keneen ci ñoom romb ma ne ma: yaa faqir maa ma ak yow ku ñàkk kii, ana lan nga àndal? Seexuna Si Abdul Qaadir Jeylaani tontu ko la mu tontu woon ko njëkk ne ko maa ngi 40 dinaar. Sang bu tedd bi nee na koroog la ñuy nungu alali ñi ma àndalal commerçant yi di jàll ba commencé séddoo, am ko ci gestu seen chef bi ne ko xale bee de nee na mi ngi 40 dinaar, te 40 dinaar xaalis la de ci jamono boobu, te xaalis la ci jamono bii. Koroog la ko agresseur bi daal di woo ne ko: yaa faqir alaya bi, yow ko ñàkk ki kaa ci man. Si Abdul Qaadir Jeylaani dox wut si moom, nee na fa ataya bihi, ma dox jëm si ko. Bi ma dikkee mu ne ma: maa ma'aka, ana lan nga yor? Ma ne ko maa ngi arbauna dinaar, maa ngi 40 dinaar. Agresseur bi, seen chef bi ne ko: way na hiya, ana fan la nekk? Mu ne ko muxitat fi dulqi taxta ibti, ñu ngi ko ñëw ab téere ci sama poqtaan. Koroog la agresseur bi génne xaalis bi mu bari torop, mu siggi xool ko ne ko: maa amalaka ala haza, lan moo tax na booli, lan moo tax nëbboo ko, ndax fi nga ko def kenn du ko gis, xanaa gisoo alali nit ñi yi ñuy nangu? Ah, Seexuna Seex Abdul Qaadir Jeylaani daan na ko: inna ummi hahadatni ala siddiqi wa ana la a'inu hahdaa. Sama yaay dama diggal dëggal, te man du ma war sama diggalu waajur. Bi mu ko waxee loolu, chef bi dafay jooy di jooy ba sukk ci tànki Seexuna Seex Abdul Qaadir Jeylaani. Bi mu sukkee ci tànki Seexuna Seex Abdul Qaadir Jeylaani, ah, ñi mu àndal ak daan dox nangu alali nit ñi xool ko am njaaxle ci moom, parce que mosuñoo gis mu def lu mel noonu. Koroog la seex ba yëkkati ay kàddoom na ko: man Ana sanatan kuntu hakasa auna ahda rabbi. Ay at at maa ngi ci toog di lekk alali nit ñi, maa ngi ñii ma àndal di mooy ndigali borom bi. Yow nga toog ne doo mooy sa borom, doo mooy sa ndigalu waajur, te nekk xale bu tuut tànk na ko damay tuub ci yow. Koroog la agresseur ba tuub ci loxoy Cheikh Abdul Qadir Jeylaani. Moroomi agresseur am di ko xool ba ci yàgg, ñu ne ko: anta muqaddimuna fi qaddi tariq, yaa nekk suñu njiit ci dogaale nungu alali nit ñi. Wal aan tey anta muqaddimuna fi tawba, tey yaa nekk suñu njiit ci tawba. 60 personnes yëpp, 60 personnes yëpp tuub ci loxoy Cheikh Abdul Qadir Jeylaani, te booba mu ngi nekk ci yoon dem di wuti xam-xam en l'âge de 617 ans. Cheikh Abdul Qadir Jeylaani nag continué ci yoon ba, waaye li ci gën a tee yéeme, bi muy continué di wuti xam-xam, dafa dajeeg benn sang bu tedd ki daje woon ak Seydina Moussa, di Seydina Adil alayhi salaam. Koro ba mu dajeeg Seexuna Seex Abdul Qadir Jeylaani, Seexuna di ko laaj: man ndax xam nga ma? Seexuna Seex Abdul Qadir Jeylaani na ko: xam naa la kay, xanaa di yow yaa Xaadir mi nga xam ne yaa daje woon ak ki nga xam ne moo di Seydina Moussa. Mu ne ko: axa kay, man alamtuka, xam naa la bu wér, yow Xaadir. Koroog la ko Xaadir daal di déglante ak moom ne ko: damay fasante ak yow aqada, mooy kóllëre ci tarbiya, 3 at yoo xam ne ni da koy def fii nii ci désert bi te doo dugg Bagdad. Ne ko lekk bu ñëw lu mu neex neex, in jaaka naim aw taamun lasis, mooy lu la mën di jox koppar wala lekk ak li muy mën di nekk, na nga ko muñ, bu ko dugal si gémmiñ. Seexuna Seex Abdul Qaadir Jeylaani toog ci désert bi, duggagul biir Bagdad de, ci àll bi di jaamu Yàlla borom tabaraka wa taala. Lu muy nekk dinañ ci ñëw. Koroog saa bu at mi delsoo, Sidina Adil mi daje woon ak yonent Yàlla Moussa di ko xamal lu mu xamutoon, bu ñëwee fekk Seex Abdul Xaadir Jeylaani mu toog na mu ko bàyyee woon, mu continué waat ba mu mat 3 at. Ba mu matee nag 3 at lay dégg baat bi ki di wax ak moom: dugal fii Bagdad waxtu ko xaar, dugal ci Bagdad, yow Seex Abdul Xaadir Jeylaani, sa waxtu jot na pour nga dugg ci biir Bagdad. Mi dégg kàddu gi di xool, waaye mënut a gis jëmm ji. Di dégg kàddu gi mi wax ak moom, waaye mënut a gis jëmm ji. Sang bu tedd bi nag dugg Bagdad. Bu mu duggee biir Bagdad, ana ci kan la dal? Ci daara bi ñuy wax Abu Saïdil Maasumi. Fii la daal di jàng xam-xam, fekk fa borom xam-xam, fekk fa ñi jàng tasawufu, fekk fa ñi firi siira, mboolem funoonu ulumi, fànn xam-xam yi fekk na fa. Ndax booba Bagdad mën na ne université bi gën a rëy ci réew ma foofa la nekk, borom kaar yi, borom xam-xam yi gën a fort foofu la nekk. Mu fekk leen fa ñoom ñëpp nag. Waaye nee na lii lépp nag taxul man Cheikh Abdul Qadir Jeylaani fa ma teg sama tànk, fa ma xool sama bët, dinaa fa àgg. Man Seexuna Cheikh Abdul Qadir Jeylaani mi ngi commencé nag di wut xam-xam. Waaye nag ci biir wut xam-xam bi, moom Seexuna Cheikh Abdul Qadir Jeylaani nee na bi may doog a dugg ci biir Bagdad, mu mel toog ci man, may wut xam-xam, ànd ak sama mbokk yi taalibe yi wut xam-xam. Waaye nee na man ni may wute xam-xam, yata'allamu fi yawmi maa yata'allamu aqraanu fi usbu, li may jàng ci benn semaine, benn suur, moom la samay àndandoo di jàng ci semaine. Ay àndandoom li ñuy jàng ci semaine, Seexuna Seex Abdul Qaadir Jeylaani ci benn suur la koy jàng. Aha, ala talabil ilmi bi himmatin aaliya. Fooy takk pësteef bi mu def ci xam-xam rek, foo ko mën di takk, Seexuna Seex Abdul Qaadir Jeylaani dépassé na foofu. Nee na ata'allamul ulumu saidatun, mboolem lii fànn xam-xam fa mu gën a wére dama koy topp, man Seex Abdul Qaadir Jeylaani. Te ñi nga xam ne ñoo gën a mën a jàngale ci biir Bagdad, ci ñooñu la Seex Abdul Qaadir Jeylaani dem di jàng ci ñoom, di jël ci ñoom. Bu waxtu wi may ñu kon dinañ leen tuddal ñi mu jëlee xam-xamu tafsir, xam-xamu usul, xam-xamu fiqh. Waaye dañ ciy wax ki nga xam ne jàng na ci moom, bi nga xam ne dugg na ci ba jàng na ci moom tasawuf, di Sayxul Muslim Dabasi, nga xam ne jëlee na ci moom Li nga xam ne mooy xam-xamu tasawuf, wéetal borom bi tabaaraka.